Asalaamaaleykum Serigne Mor Lo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal nga yàgg fi lool loo ndaam. Mu mel ni fan yee jàll dañ fay defoon benn émission bu jëm ci wàllum seet. Daanaka ba émission bi jàllee, fu ne la ma nit di woowee doon ma laaj sa numéro. Tey li ñu fi indi ni moo di jëm ci wàllum ñaan ak ñaanlu ak faj. Bi ñu agsee ci kër gi nag, avant ñu dugg, bari woon na nit lool. Li nga nag wàllum ñaan noo ci yëngoo, loolu lañ bëgg nga leeral ñu ko, Lo Ndaam.
Waaw, bisimilah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen def seen wàccuwaay, di leen ñaanal ngeen yàgg bu baax a baax. Liggéey bi rafet na, liggéey bi rafet na. Waaw, wàllum ñaan moom Yàlla may nañ ci, dañ ci yëngu bu baax a baax. Lépp luy dox ci wàllum ñaan rek, moo xam bopp bi metti, moo xam ku ndoxum siti, moo xam ku hémorroïde, moo xam ku bëgg am dara, incha Allah dinañ la dimbali ba nga am dara. Ku bëgg am bayre, ngay liggéey fenn, ndax liggéey boo gisit laaj na bayre, nit ñi xam la ci. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne ñu bari sax xam nañ ko ci ñun. Waaw, moo xam ku am jafe-jafe yoon ba ñu tëj ko, yooyu moom duñ ci kii noonu, duñ ko leeral, waaye dañ ci yëngu bu baax daal. Waaw, moo xam nga lubal xaalis bañ ko la tëj ak yooyu noonu, wàllum rab ak yëpp, Yàlla dañuy def na dañ ciy yëngu, dañ ciy yëngu bu baax a baax. Képp comme tam jàppante nañ ci, incha Allah dinañ di ci gis lu kawe sa njort. Yëpp dañ ciy yëngu daal, daanaka lépp luy dox ci wàllum ñaan rek moom dañ ciy yëngu lépp rek, rab ak jinne ak seytaane yooyu yëpp daal. Képp ku bëgg a seetlu tamit, fan yee sax jàll, daanaka sa kilifa yi ñoom laa doon defal émission boobu doxoon ci wàllum seet. Moom defoon nañ ko, daanaka leeraloon nañ ci yu bari.
Dëgg la kay.
Waaw, waaye dinañ ci gën a leeral nag, ndax boobu waxtu yi daa gàttoon, daanaka dañoo tënk rek, waaye conclure ñu woon, ndax seet am na ramlu. Waaw, am na ramlu, bëri na, bëri na seet. Des fois dañ naan la sa biddiw bi nii laak sa biddiw bi si ndox laa yooyu, te am na ci fànn boo xam ne wérul, wérul. Waaw, gaa yi dañ si nekk na ay samsul xamar, mari xataarit mustari, ay zahrat zuhal, yooyu ay kii la. Biddiw moom la arab naan najm. Waaw, boo déggee ci arab kawaakibul asmaaw, kawaakibul asmaaw mooy yooyu. Nit nag moo baaxoo bu téenee asamaan, lu mu gis rek daal ni biddiw la, xam nga, te yëpp du biddiw. Am na fa sóob, am na fa ñaasit, am na fa kawkab, bari na daal. Am na sax dabraan, dabraan biddiw boobu di lang ci côté penku bi, féete ndeyjoor, xaw a xonq, day xonq. Daa am jamono yi muy génn nag. Fan yi mu ngay lang ca réew muñ naan France. Fan yi ñuy waxee yow nii, ci xilmu nujum boobu ñu naan astrologie, waaw, moom la ko tubaab di wax. Boo ko seetee fa la nekk. Waaw, biddiw nag bala nga ciy mën a xam di ci seet, am na ñu tuddee asmaawu daayiratu sabaa, faaw nga jàng ko, ñoom écrit rek yooyu noonu. Waaye yi nga gis ni taxul ñu naan biddiw. Mën nga ci xam nag tabixa nit ki ci lan la, ak maanaam yi composé àdduna bi: naar yi safara, turaab yi suuf, hawaa yi mooy ngelaw, maa yi ak ndox. Ñeent yooyu mën nga ko cee xam. Waaw, ñeent yooyu composé àdduna bi mën nga ko cee xam. Te comme liñ naan àdduna bi dafa mel ni bul, maanaam cercle bu njëkk bi ak bi ci tege, bi ci tegewaat, juróom-ñaar yooyu, asamaan soo dem dafa fekk benn biddiw ci kii yooyu ma lay wax, maanaam kii yooyu, kawkab yooyu mooy ay samsu, ñoom xamar, atarid, mustari, ay zëhratu, ay zuhal. Waaw, foo dem dafay nekk benn, maanaam duñ suux nag, ndax boo gisee bis bi 24 heures la, te ñoom juróom-ñaar dong la, maam dañuy moomante. Xam nga li ma la wax, dañuy moomante, bii day aaye ni bii aaye. Moo tax ñu naan ay sa biddiw suux naa yooyu, loolu wérul, loolu wérul. Dañuy moomante, waxtu wa kii di moome, kii mu ngi ñëw. Ba tey ci seet boobu, boo gisee samsu ak xamar dañuy changente, mais duñ changé ci ay diir bu ndaw, ay diggante 23 ba 24 ci weer wi, ñoom ñaar foofu la ñuy changé, dañuy duggante. Waxtu wi samsu di joxee ci lu baax, xamar moo ngi dox ci lu bon. Zuxal moom foo ko fekkee ci xeex, ci lu bon rek lay def. Moom lu lëndëm, booy def lu lëndëm ak booy xeex nit ki ak mardetaal yu kenn xamul yooyu noonu, moom biddiw boobu ngay utiliser ci ngay xamee waxtu yi, ay mustare, ay zahra, zuxal, benn bu ci nekk yii ci leer rek lay dox.
Yii ci lu lëndëm rek lay dox. Loolu daal mooy wàllum biddiw. Dañ ci gën a leeral baax, maye ci ay kii incha allah rabbi. Am na ñu ma doon laaj nag lu jëm ci wàllum muslaay, dina am lu ma leen ci may léegi, loo xam ne boo ko defee incha allah jinne du am ci yow yoon, rab du am ci yow yoon, saytaane yooyu yëpp. Mooy watiini ba naasi 20 saar yi mujj ci alxuraan. Boo ko bindee nga sangu ci, naan ci, takk bind benn takk ko, incha allah kenn dootu la mën a liggéey, te lu mu fekk ci yow dina koy def. Bu fekkee da nga am liggéeyu yàgg nga bëgg mu dañ léegi-léegi, boo ko defee par da ngay tàngal loolu mel ni njëru simiñ, mooy semiñ weñ gi gor, moom ngay génne nga def ko ci safara, wala nga dem tëggee ñu defal ko ba mu xonk coy, nga def ko ci saafara si sepp sepp ko, bàyyi ba saafara si sedd nga sangoo ko, jeex na, jeex na incha allah. Wala nga bind sootul Yaasin, Yaasin ba mu jeex, moom day am 306 mille miim goo àgg da nga koy yaatal rek ci biir miim nga bind ci xaxaar. Waaw, bu la neexee sax da ngay adat xaxaar 306 rek dugal ko ci, am 306 miim lay noonu. Mooy boo ko defee ñett nga takk benn bi ndomba, benn bi nga sangoo ko, benn bi nga naan ko. Loolu mooy beleende nga xam nga beleende lu mu fekk si yow da koy dindi, te balu tàng si la ici, lu ñëwat si yow da koy delloo, balu tàng si la. Yooyu daal dina leen ko baaxee. Waaye lépp lu jëm ci wàllum ñaan lu ku bëgg am dara bayre yooyu yëpp wala rab xeet yëpp dañ ci ñaan incha allah. Yaakaar naa dëkk bi yëpp xam nañ ko. Baax na, loolu la woon. Waxtu yi daa gàtt, daa am ñu ma war a kiyal nii. Su ko defee beneen yoonee ñu yaatal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Mor Lo, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool.
Amin, amin, amin.
Ñu ñaan nga yàgg fi lool waaye loolu.
Pape Sène nag nee ko maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Gis naa taxawaay yi fan yee jàll, émission boobu ñu doon def, daanaka fu ne la ma nit doon woowee, doon ko laaj, te moom moo ci jàpp bu baax a baax. Ndax noonu la sax, ndax ñi xam buñ génnul wax it, maam ñi xamul ñooy nax nit ñi. Te émission yeneen incha allah, yeneen émission dinañ leeral xeet yi ngeen gis ci internet bi, ay dóor yeeg ataaya ci carton, ñoom kii teg gaz génn ci béjjën, nga am ay tappale du xam-xam, day jël béjjën koloka ci wala def ci meew ak wala nen bi dox, nga xam ni loolu du xam-xam. Xam nga lay yi nga xam ni ndox moom boo ko jëlee def ko ci nen bi, nen Yàlla da ko may lu mayul kenn, mel ni ko kor boo ko tegee ci naaj bi bu tàngee, xam nga lay day dox, nen bi day bërëng, te ay pexe la rek, ñu bëri ñu ngi leen ciy nax. Waaw, incha allah xeetu daanaka xeetu dóor yooyu yitteelu jàng nañ ci lu ma 100. Chaque émission dinaa la ci indil ñaar wala ñett ba juróom, nit ñëpp yeewu. Waaw, incha allah baax na, jërëjëf.